Andil nu rek ci sëriñ bi, lool dinañ ko mën a yalfandoo ba baa ñuy dellu si, incha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، ورضي الله عن شيخنا وحبيبنا وخائدنا إلى ربنا مولانا عبد الله وخديم رسوله. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi nuyu ñëpp, di ziyaara ñëpp, di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, di ñaanal Mawlaana Cheikh Mouhamadunil Muntaxa, alxalifatul aam li tariqa al muridiya, ñu koy ñaanal borom bi subhaanahu wa taala sàmm ko te dolli ko ak wér. Di ñaanal Cheikh Mouhamadul Habib fi toog jataayub Cheikh Abdullah, ñu koy ñaanal suñu borom sàmm ko te dolli ko ak wér ak mboolem njabootu Cheikh Abdullahi gi. Di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala dolli yërmande Cheikh Abdullahi Mbakke Ibnu Cheikh al Xadim, dolli ko gërëm te taas ñu ci barkeem. Di ñaanal taawam bu baax ba Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbakke, ñu koy ñaanal suñu borom dolli ko yërmande te dolli ko gërëm te taas ñu ci barkeem ak mboolem jabaru Cheikh Abdoulaye gi nga xam ne jiitu nañ yépp. Di nuyu bu baax suñu kilifa yu baax yi nga xam ne ñi ngi ci jataay bi, Sëriñ Modou Kiimaan bu Cheikh Abdoulahi, Sëriñ Abdou Samad Ibnu Cheikh Chouaib, Sëriñ Mbay Mbakke, waaye di nuyu suñu kilifa Cheikh Abdullahi Ibnu Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbakke Daaru Rahman ak mbooleem njabootu Sëriñ Tuubaa gi nekk ci jataay bi ak mbooleem kilifa yépp, bàyyiwuñ kenn. Di am mbégte lool ci bokk ci jataay bu am solo bi nga xam ni day wane lu am solo ci li fi Sëriñ Tuubaa bàyyi, muy ndonul Cheikhul Xadim, nga xam ni waxtu wu nekk war nañ góor-góorlu di ko sàmm, li ci nit ñi umpale ñu fàttali leen ko, li ci dem ba nit ñi sax bëgg ko cee génne tam bokk ci, comme lii ñuy waxtaane muy at tarbiya, te Sëñ Gana Messere Maxtaar def ci tamhid bu am solo, nga xam ni damay wax ni requise essentielle la lil fikril muridi, dafa bokk ci fondement yi nga xam ne ñoo téye yoon wi, ñoo téye tasawuf, at tarbiya ruuxiya wala tazkiyatu nafs, nga xam ne benn la. Borom bi subhaanahu wa taala bi mu waxee ci alquran: yawma laa yanfau maalun wala banuun illa man ata Allaha bi xalbin salim, di wax ni bisu penc mooy bis bi nga xam ni ay doom du fa jariñe, alal du fa jariñe, lenn rek moo fay jariñe, mooy ku fa dikk indi fa xol bu sell. Xol boobu nga xam ni nag bu sellee mooy jariñ nit ki ëllëg. Moo tax yonent yi alayhimu salaatu wassalaam ñoom ñëpp defoon ko seen yitte, mooy tazkiyatu nafs. Damay wax ni mooy muhimmatul anbiya wal awliya, tazkiyatu nafs. Borom bi day wax ni huwa allazi baasa fi l ummiyina rasula yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaaba wal xikma. Kon mooy muhimmatul anbiya wal awliya, moo ne woon seen mission. Dangay gis Cheikhul Xadim di ci melal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne wax ni mu ne ko rabbi asxaabaka bil himma, comme ni ma ko waxee léegi, nga xam ne tarbiya ci moom lañ ko xamee fii ci sowu jant.
Moo ko dekkal. Tam nekkoon nag yoonu gaa yu baax yépp. Sëriñ bi day wax ni kullun min al xawmi cheykhun aalimun wariun minhum murabbin bi azkaarin wa xaalaati. Kenn ku mën a doon rek ci gaa ñu baax ñi, ab sëriñ nga boo xam ni bu sàmm nga, waaye am na ci ñoo xam ni dañ doon tarbiya ci ay asaalib yu wuute, dañ ci ñëw. Am na ñoo xam dañ doon tarbiya bil azkar, dana ñëw ci Cheikh Abdullahi nim istiqdaami mbooleem asaalib yooyu yëpp, asaalibu tarbiya yooyu yëpp. Waaye comme li mu wax ni nit munta yare te kenn yaru ko, moo tax Cheikh Abdullah suñu boroom defal ko tawfiix. Sëriñ Tuubaa seedeel ko ni moom suñu boroom subhaanahu wa taala moo ko yar. Mooy xew-xew boobu nga xam ni amoon na njaareem te am ko ca àndoon ak Cheikh Abdullah, menn mag jàpp ni as bi Cheikh Abdullahi toll nii nit ñi topp ko, bëgg ko, bu moytuwut ñi ànd ak moom mën nañ ca yàqu. Mu dikk di ko jàmbat sëriñ bi. Sëriñ Tuubaa xamal ko ne kii ngay wax nii day moom borom bi subhaanahu wa taala moo ko yar. Tarbiyatul xayyi alladi laysa yamuut laysat ka tarbiyati xayin qad yamuut. Yarub borom bi subhaanahu wa taala mi nga xam ne aji dund la te du faatu, bokkut ak yarub nit. Xamal ko ne kii suñu borom moo ko yar. Waaye ànd ak loolu lépp teewul sëriñ bi doon takkook moom. Sëñ Gànna wax na ko léegi, doon dugg ak moom ay xalawaat yu yàgg, tërbiyal ko boppam, tërbiya gu am solo, tërbiya gu metti goo xam ni dañuy wax ni bu Musaa génn ci xalawaat yooyu yaram yi day soppeeku. Ñu laaj ko, yow sa yaram yi moom ni mu def nii doy na waar, lu ko waral? Mu ne leen dama nekkoon ak koo xam ne du nit tamay nit man, mu Cheikhul Xadim. Bi ko sëriñ bi tarbiya ba mu mat sëkk, bi ko waajuram wane ginnaaw rek ci lu teel, ci la daldi feddali ak laxasaayam, sóobu yoon wi nga xam ni moom la waajuram sóobu woon, te muy defar nit, sellal nit ba ñépp mën a jaxasoog moom, ba mën a nekk njariñul àdduna ak àllaaxira ci mbooleem nit ñépp. Mu dikk sanc Daaru Raxmaan ci tënk rek, sanc ko ngir tarbiya, ngir yar ay nit, ngir sellal ay bakkan. Mu jëfandikoo ay asaalib yu wuute, ay méthodes yu wuute ci tarbiya, nga xam ni méthode bu ci nekk rek, léeg-léeg sax am na ci méthode yoo xam ni damay wax ni méthode yu raar la, ci yu raar la nit keneen di ko jëfandikoo ku dul moom, wala boog man ci moom laa ko xamee. Te tanwiya gi nga xam ni moom la ñuy tanwiya asalib yooyu, maanaam ni ñu koy façonné def ko ay méthodes yu am solo yu wuute, loolu dafa am solo ndax nit ñi bokkuñuy ay nafsiyaat, bokkuñu. Comme bokkuñu nag, niñ leen di yare warta nekk benn, niñ leen di yare warta nekk benn. Moo tax Sëriñ Abdullahi jëfandikoo na ay méthodes yu wuutee ci yar. Daana def li ñuy wax At tarbiyatu bi tawxiid. Xam nga tawxiid dafa am solo. Cheikhul Xadim wax na ci lu am solo: lakinnama tawxiidu xayru zaqri li shaqsi fi lxabri wa yowma nasri. Tawxiid mooy li gën nit ki di ko fàggu, moo xam ci bàmmeelam la, moo xam bisu penc la. Kon daana tarbiya nit ñi ci tawxiid, kennal Yàlla. Loolu misaal bi ma ci joxe rek, mus nañu def baawu naan am ndox ñàkk, comme noonu ñu ko miinee woon rek, di ñi di ko defee, góor ñi sol yére yi jigéen, jigéen ñi bëgg a sol yére yi góor, ñuy wax maam Yàlla, maam Yàlla dañuy baawu naan. Ba mu ko déggee, daf leen a dajale ñoom ñépp, xamal leen ne Yàlla day jurul kenn, kenn juru ko, kon kenn waru ko wax maam Yàlla. Yàlla du koo xam ni dañuy wax naan maam Yàlla wala baay Yàlla, ndax jurul kenn, kenn juru ko. Jubbanti leen, waar leen ci kennal Yàlla. Waaye ndaka noonoot am na bis mu dajale njaboot gi yépp ak taalibe yi nga xam ni dañ fee ñëw ci kër gi di fi wut si lu baax. Mu ne leen: lan moo tax ngeen topp ma? Ñenn ci ñoom ne ko: li nga nekk doomi Cheikhul Xadim. Mu ne tekk. Ñenn ci ñoom ne ko, kenn ku nekk da ak la nga koy wax. Ba ci yàgg am ku ne ko: li nga jub te tegu ci siraatal mustaqim. Mu ne: waaw kay, yéen ñépp li ngeen wax lu baax la, waaye kii daal moo wax li nga xam ni ku ñëw fii ci kër gi moo la fi war a indi, mooy xeeñcu siraatal mustaqim, xeeñcu siraatal mustaqim. Daan ne: feeg yéen a may gis ma nekk ca loola, na ngeen ma topp. Loolu di feddaliwaat waxi Seydina Abubakar alayhi salaam bam toogee ca xilaafa ga na: atiicuuni ma ataatu llaha fiikum, ni ngeen ma topp feeg maa ngi topp Yàlla ci seen biir. Loolu di wane rek ba léegi ni mu doon tarbiya nit ñi ci tawxiid, kennal Yàlla, ci ni nga koy sàkkoo, ni ngay sàkkoo ak lu baax nga kennal ca Yàlla, ndax Yàlla kenn du ko boole ak dara. Waaye li ñuy wax at tarbiya bil ibaada, at tarbiya bil ibaada wal xudwa, daana ko def, yar nit ñi ci jaamu Yàlla. Daana dikk kër gi, boo ci duggee ay jàkke yu wuute moo ci amoon. Am na jàkkay fleur ci biir, am na ay jàkka yoo xam ni sax néewuloon benn jàkka ci kër gi, ay jàkka yu wuute. Lépp mu defoon ko ay bërëb ngir jaamu boroomam, ngir wéetal boroomam. Waaye noonu la doon tàggatee ñi nga xam ne ñoo nekk ak moom, ànd ak moom di wut lu baax. Noonu la leen tàggate ci jaamu Yàlla, ci jullik mbooloo, waaye ci ay nawaafil di leen ci tàggat. Da ko doon def di ànd ak ñoom, ñu koy gis. Maanaam buy julli day dikk jiite leen. Xam nga loolu ak tarbiya bil xutwa la, mooy nit ki li ngay def ci lu baax mu di ko gis di la ci roy, loolu dafa am solo. Léeg-léeg daana jël ñenn ci donga yi, ànd ak ñoom dugg ci àll bi, bàyyi ba suuf sedd mu dugg ci àll bi di wéetal boroomam ak a jaamu boroomam. Loola ñim doon àndal lam ca jublu woon mooy ñu man koo roy.
Ñu mën koo roy ci jaamu Yàlla yooyu muy def. Waaye ji tarbiya bil ibaada googu mën nga cee seppi li ñuy tuddee at tarbiyatu bil azkar. At tarbiyatu bil azkar mooy jox nit ki ay tur yu muy werd wala ay dog yu muy jëfandikoo di tudd boroomam. Daal ko faral di def. Li ñuy tuddee dundal guddik àjjuma, moom Cheikh Abdullah miinoon nañ ko ci lool, mu di ko def, dajale taalibe yi ak donga yi ak waa dëkk bi yépp. Buñ ñee suba la aljuma ci guddi, mu leen di jox ay dog ñu di ko jëfandikoo. Loolu moom Cheikh Abdullahi daana ko def. Waaye li ñuy wax at tarbiya bil himma, fexe ba nit ki yitteem yéeg jëm ca kaw. Ndax léeg-léeg dangay gis nit ñoo xam ni seen yitte kayiwul, ñoom jàpp nañ ni waruñoo àgg fenn fi. Bu Musaa gis ku mel noonu, koo xam ni jàpp na ni lu baax kat amu ci ab cër wala amu ci wàll, day fexe ba dindi ko ci moom, xamal ko ni lu baax kenn gënu la caa yey. Mus naa jëmu Dakar, bi ñu ñëwee Dakar dajale taalibe yi, ne leen waxtu wu nekk dee leen xeeñtu lu baax, ku baax koo leen gis dee leen ko jéem a roy te lu baax loolee muy def, te bu leen wax ni kat diw mënumaa mel ni moom. Ne leen sama oto bii day su ma ko taaloon jëm Daaru Raxmaan, képp ku jóg donte amul waruwaay sax comme waruwaay bi ma am, képp ku jóg topp ci samay jéego, lum yàgg-yàgg dana ma fekk fa ma nekk. Mu leen noon dong la. Lu baax waxtu woo ko gis, foo ko gis roy ko, ci koo ko gis roy ko. La Abul Aynaa di wax: iza ajabatka xisaalu imri'in fa kunhu yakun laka minhu maa yujibuk. Nit bu la yéemee rek, fexee la mel ni moom. Boo fexee mel ni moom rek, suñu borom dana def la nga doon yéem ca moom nga di koy am. Ma tënk. Waaye li ñuy tuddee at tarbiyatu bil xadasit bokkoon na ci asaali yi nga xam ne daal da ko jëfandikoo, mooy dara xew mu profitoo ci yar ci njaboot gi. Loolu daana ko faral def moom Cheikh Abdullah. At tarbiya bil xarakaat daana ko def, mooy yar njaboot gi ci jëngutu, yar njaboot gi ci liggéey, moom daana ko def moom Cheikh Abdullah. Moo tax tool yi mu doon sàkkoon di ci liggéey yépp da ko defoon rek ngir yar njaboot gi ci yëngutu, yar njaboot gi ci liggéey. Ndax nag fa daatan wa raaxatan lan yuusira saxsan araada an yakuna muusira. Am na ci menn mbokkum taalibe moo xam ni dafa ñëw ci moom ne ko nawet bi dee ngi waaj a ñëw te amaguma jiwu. Mu ne ko heure boo xëyee jëlal sab saako nga topp jaaykati gerte yi, yoon yi ñuy jaar, doomi gerte yi ñuy waddal nga xam ni amuñ ci soxla, mënuñu koo for, yow toppal yoon wi rek, lu ñu waddal nga for ko. Doomi gerte yooyu nga xam dañ koy waddal te amuñ ci soxla, lu ñu waddal nga for ko. Mbokk moom muy def noonu ba dajale gerte gu bari, ndikkee mu ne ko waaw kay nii la. Baye Lamine Dem wax na léegi ci Baye Isxaaqa Njaay, noonu mu fexe woon ba mu am yitte yi ne moom kat war naa mën a liggéey comme ni ko sëriñ bi di defee. Loolu yaakaar naa lu am solo la. Ma jeexale rek ci moom Cheikh Abdullah Asaalib yi mu jëfandikoo yépp ci yar njaboot gi, nàmpatal leen ci lu baax, dafa am jeexintal nag bu mu bàyyi ci njaboot gi. Dafa am jeexintal bu bàyyi ci njaboot gi. Jeexintal dam ba mu bàyyi ci njaboot gi mooy koo gis ci ñoom, ci ñim yar, ab suufi la, nit ku baax la, ku sell, koo xam ni koo ci gis rek ci ñoom da ngay gis ni kii kat ku sës rek la ci boroomam. Ku mel ni Sëñ Malick Fall, ku mel ni Sëñ Mbay Jaxate ca noppi ga ak maandu ga, Sëñ Abdou Karim Dieng Balla Fall, Sëñ Abdou Mbay Kayre ak ñeneen ak ñeneen. Ñooñu ñëpp tarbiya gi mu leen doon def dafa am jeexintal ci ñoom. Mooy koo ci gis rek daal di koy naw ci ay jikkoom, xemmeem ay jikkoom. Kon tarbiya dafa nekk lu am solo loo xam ni war nañ ko, bu fekkee lu dee la, warees na ko dekkalaat, bu fekkee luy nelaw la, warees na koo yee, ndax mag ñi ci lañ rawe, ci tarbiya ci lañ rawe, tazkiyatu nafs ci lañ rawe. Te imaam Malik radiyallahu anhu waxoon na ne laa yaslahu axiru hadihi al umma illa bima saluha bihi awaluha. Nee na mujj xeet wi, ñi ñëw, ñi nga xam ne ñoo mujj ci xeet wi, duñ baax mukk ndare ca la nga xam ne ña leen jiitu woon ca lañ baaxee. Te ñañu jiitu woon ci liñ baaxee mooy lii ñu doon waxtaane, mooy tarbiya, mooy tazkiyatu nafs. Maa ngi daaneel foofu sama kàddu, di jégalu bu baax, di siyaare bu baax. Jërëjëf.
Jërëjëf Sëriñ Mouhamadou Diakhoumpa, am na solo, waaye almanhajul xadimi yi nayir sarix fi tarbiya, muy sëriñ bi ni mu daan yare, daf cee am jagle goo xam ne kenn fekkut ko ci, ndax xam mooy jiitu, waaye xam-xam ba it na doon xam-xam bu am njariñ, ba noppi it na doon lu muy jëfe. Te daf daan fekk xam-xam yooyu ay mujalladaat lay doon, muy ay téere yu.